Plaisir de vous retrouver sur Sénégal 7 TV. Amati nañu mbégte janawaat ak yéen. Saa su ne xam ngeen ni mbégte bu rëy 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 la ñuy am di partager ce plateau ak Karim, mais également di ko partager ak yéen, tout en espérant que ni saa su ne rek yéen a ngi ci am mbégte bu rëy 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 di ànd ak programme yu Sénégal 7 TV. Karim, ginnaaw ba ma nuyoo ñi safoo suñu jano bii, safoo sa sañse yii, ah safoo la yow Karim mu sell mii ba pare. Dama lay nuyu man it, maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Madame Diop, maa lay ziar. Di la Bëggee.
Delloo ziar. Di la bëggee.
Di nuyu suñu mbokk internet yëpp, ah. Di ñaan Yàlla rek bu ñu fekk lu ñuy xewee. Di te je pense que comme communication wax souvent ni fii, maanaam fii jàmbar amu fi, ku Yàlla jàppale rek a fi ne. Yàlla nañu Yàlla suturaal musul ci.
Amiin.
Xam nga ci accident la min quoi.
Tuuti.
Te lu ñuy wax rek mu benn di war a yow.
Dama jaaxle.
Loolu la jaaxal.
Ah, ni ma mel.
Mais non mel.
Dama simple dara man.
Ndax ni nga xam nga da nga mais tey.
Gis nga yaa ngi nuyoo, man may ma naan tuuti xoolal. Xam nga loolu tamit dafa doy waar tamit.
Mais da ngay kii, non, da ngay support, da ngay support, da ngay instant da ngay supporter Lions yi quoi. Am
Waaw, man kii laay supporter nag, Lions yi, waaw, mais man Elimane Ndiaye laay supporter.
ñëpp. 13 bi quoi.
Moo tax ma def 13 tey nag. Benn xale bu baax moom ma yónnee ma yow Yow Karim.
Macha Allah.
Nee naa ko nag man dama am sama seex muy Karim. Beneen yoon nga yónnee ko moom it ñu nuróole, parce que léegi grand bi sax la ñu commencé di ko nuróole. Parce que non, man a yow léegi toon na noonu ci réew mi.
Waaw.
Te yow nee naa la ñi am, maa ngi ñëwaat ci mayo, mais yow ma def benn parenthèse. Yow ñi jaaykatu Getzner yi am dégg-dégg. Bu ñu mënoon marketing sax fan yi dañ lay yónnee Getzner. Xam nga lu tax? Parce que temps yi gannaaw mbubu yu saf nga ci laal.
Non, xam nga dama la wax ne la mais xam nga wax naa la ne la comme temps yi fonds politique xaraamul. Man tamit dama yor sama fonds politique bi.
Maa la ko wax.
Maa di ci def Getzner yu baax.
Jekk na.
Comme xaraamul la xaraamoon comme léegi dagan.
Waaw.
Ñun tamit ñu lijjanti ci suñu
Moo tax xoolal, tabaarakàlla, macha Allah rek ngay dégg. Donc tey nag Samboy, la marque Samboy moo ma yónnee maillot. Man xam nga je n'aime pas faire comme tout le monde, donc bu ñëpp di sol yeneen maillot yi damay bëgg génn feneen. Te yii gis naa ne nice na.
C'est très joli.
Donc voilà.
En tout cas Support la, ñun ñëpp ñu ngi supporter Sénégal.
Waaw.
Man moom dama gars yi, dama wax gars yi ne man moom man joueur laa. Boo xam ni du 1er janvier au 31 décembre maa ngi ci terrain bi di football.
Te da ngay dugal.
Dégg nga wax ji.
Waaw.
Man moom Sadio Mané sax day noppalu, man du ma noppalu. Xam nga ñoom des fois dañuy dem compétir, ñëw toog jël seen temps.
Dëgg la.
Man du ma noppalu. Man tout le temps maa ngi ci terrain bi.
Maa la ko wax.
Waaw, parce que Sénégal, xam nga dañ ne patriotisme waru feeñ ak ci sport. Te football mandarga la boo dafa am doole, statut football dafa am fu muy yóbbu statut image yu réew.
Dëgg la.
Ba pare dafay lever drapeau Sénégal. Te xool par exemple ñi ñuy préparé Coupe du monde bi. Nga gis àdduna bi yëpp ngi xool Sénégal.
Billaay.
Moo tax
Démb sénégalais yëpp dem Times Square. Yi nekk foofu États-Unis.
Non, yeah, maa ngi gis,
dem foofu di support affaire bi rafet, image yi rafet.
Non, gis naa ko. Gis naa ko, maa ngi gis sax même Serigne Boub xaw ma, maa ngi koy gis dafa def foofu, dafa maye foofu ay fën.
Waaw, image yi rafet, loolu dafa rafet.
Gis naa ko, gis naa image yi.
Karim, mbooloo mooy doole.
Waaw, mais loolu la, c'est-à-dire Sénégal nag réew la boo xamante ne kaa ma dara. Seytaane fi dugg rek yàggut te incha Allah dina fi génn, mais Sénégal moom dëkk la bu nit ñi bëgg jàmm, bëggante. Sénégal du noonu la mel. Dafa am hospitalité, am yaag, am teraanga bi. Loolu mooy sénégalais.
Waaye Karim, man bi may supporté, supporté wu man kese de. Dama ànd ak sama borom kër ñu supporté ñun ñaar. Maillot bi ñaar nit a ko sol fu mu ne nii. Penn moo ne ni ci kanam waaye baa maa ngi ci ginnaaw de. Yow gisoo woon loolu?
Fenn ma daj.
Karim, xoolal.
Bamba gaynde la.
Gisoo li?
Non, ko ne ko yëpp am nga fula de.
Dafa tuuru.
Sa jëkkër nga bind si ginnaaw.
Maa la ko.
Ah, mais man na foog na nga ni Iliman Ndiaye nga bind si ginnaaw.
Elimane Ndiaye mooy 13.
Moom mooy 13, waaw. Yow foofu ma ko yemale Iliman Ndiaye jël suñu kër def ko si ginnaaw. Am nga fula de. Mais loolu mooy dëgg aussi, ah, mooy dëgg. Et puis Bamba xam naa ni xam nga mi ngi foofu, mais non, tey moom ndamu Sénégal bi xam naa ne gars yi duñ ko attan.
Maa la ko wax.
Xam nga incha Allah Sénégal moom man gëm naa ne day dóor France, gëm naa ne day dóor France 2-0.
Lan mooy sa pronostic? 2-0?
Gëm naa ne 2-0 lay dóor France, te France dina football lu mu mën, mais Sénégal dina ko jaaxal comme d'habitude. Man loolu laa gëm. Xam nga gëm naa ne 2-0 la Sénégal dóor France incha Allah. Yàlla na ko Yàlla def.
Yàlla na ko Yàlla
Moo xam li ñëw, mais gëm naa ne loolu moo am. Yàlla na ko Yàlla def ñu am match bu nice. Donc di ñaanal Sénégal rek ñu am ndam lu rëy a rëy.
Mais démb de sa doomu ndey Oussou, bi ñu ko laajee pronostic am ci match bi, moom dañuy Sénégal la fa la supporter bien évidemment, waaye tamit tey jii bu France gagné woon tamit jàpp na ni ba tey Afrique moo gagné, ndax vu composition ñoom seen équipe yi nga xamante ni ay nit yu ñuul képp ñoo ci nekk. Am ñu ni nag waru woon waxee noonu, parce que même bu ñu dee ay nit yu ñuul, bu ñu demee ba am nationalité française rek kon ay français lañu, te tey jii bu France gagné woon loolu ndamal France la.
Mais loolu c'est pas intéressant pour man, parce que loolu Marine Le Pen moo ko njëkkoon wax bi Sénégal bi France jëlee coupe du monde. Français yi di fecc, mu ne yéen jël leen coupe du monde, africain yi ñoo jël coupe du monde.
Boo fekk na ay Zidane ñi ngi ci ay, xam nga, joueurs africains ñoo ci feesoon ay ñoom, bon mooy ni africain sélection yi ñu defoon quoi. Bon, xam nga loolu sport dafa dépassé affaire réew quoi. Fi mu toll da ngay gis da ngay ñëw jënd benn joueur fële, jënd benn joueur fële, mais bon, par rapport xëy na peut-être équipe nationale France bi. Marine Le Pen moo ko waxoon loolu, Marine Le Pen moo
Mais li mu wax moom dafa am ñu ko garaawal, kon yow garaawaloo ko. Dafa am ñu ne mënoon na yem képp ci joxe.
Mais du waxam quoi, waxu Marine Le Pen da ko jëlaat rek waxaat ko.
Ah waaye démb ñëpp ci moom lañ ko déggee nag, bul wax ni du waxam.
Mais du waxam, su ma nee du waxam mooy en fait moom, xam nga Ousmane Sonko, il faut être intéressant.
Il est intéressant.
Non, pour yow, man il n'est pas intéressant. Man Ousmane Sonko du ma bett parce que dama ko xam. C'est-à-dire loolu moo tax ma indi la ne wax ji du waxu Ousmane Sonko, waxu Marine Le Pen la. Moo ko waxoon France ne leen Afrique moo jël ko du monde, yéen jëlu leen ko. Loolu la indi Ousmane Sonko indiwaat. Il faut faire croire, xam nga moom lan moo ko dal, moom dafa bëgg a lekk ci na, maanaam ne du ma lekk ci cere ji mais dinaa guux ci ñeex mi. Moom loolu la bëgg def. Ba ku xool ku am ku xam, parce que man du man quoi, du man la Ousmane Sonko bett quoi, parce que yàgg naa ne wax Maguette man la. Ku xool nu mu affaire ni mu demee, interview bi ak français yi ak RFI, nga gis ni mu demee. Nga am lecture, nga xool li fi xew yëpp, nga xam kon da ngay indiwaat li ma la waxoon ne Ousmane Sonko Maguette man la. Bettu ma, man xam naa Ousmane Sonko. Fu mu dem li mu laaj lay joxe, li mu laaj lay joxe. Kon bu amee mbetteel bu sénégalais mu betteel ñu naan non waa mais yéen, mais dégg nga Ousmane Sonko mbedd bi ñëpp a jaaxle quoi. Koo dajal mu ne mais yow, mais Ousmane Sonko li mu wax ci dette cachée bi jaaxul leen. Mais yéen gis ngeen yooyu.
Loolu maa ngi ciy ñëw.
Donc loolu laa lay wax, moo tax may la maquette man la.
Waaw.
C'est-à-dire léegi man xalaatu moo ni nag maquette maanaam yegg na ci bu jàkkaarloog français yi day nekk tubaab boobu, xalaatuma ko woon. Xamoon naa ne caméléon la, mais que day weex moom, boobu moom góomu ko woon quoi. Boobu moom bett na ma trop parce que panafricanisme bi, man xam naa ne du panafricain. Révolutionnaire bi muy woote, xam naa ne du révolutionnaire. Parce que chaque fois ma tegal ko si table bi, topp naa ko presque un deux ans yi mu nekk ci pouvoir bi, naan kon ana photo Thomas Sankara yi nga naan teg sa ginnaaw, ana ay lu mu mbaay nga daan wax ak yooyu discours panafricain bi, ana culture tenue africain yi nga doon ñoddi noonu di sol ay genre mooy genre boo xam ne jóololeem yooyu muy sol noonu yooyu. Man boo ana Thomas Sankara, ana yooyu yëpp dama ko doon laaj, parce que ñun loolu tamit, ñun bi ñuy ànd ak moom, loolu dafa bokk ci li taxoon ñun bi ñuy gëm loolu, moom dafa ñëwoon fekk suñu si. Xam nga léegi nag yooyu yëpp, c'est-à-dire démb képp ku topp Ousmane Sonko, topp ko parce que da nga gëm ni panafricain la, da nga gëm ni dëgg lay wax, bañkat la, révolutionnaire la, da nga gëm ni yooyu, démb nga koy bàyyi, barki démb nga koy bàyyi ci discours ak émission ak français. Loolu moom benn moment la ko wax moom.
D'accord. Alors Karim, 24 ans après bi ñu jënoo ak France en 2002 foofee woon ca Corée, tey suñu gaynde yi nag war a jouer seen match bu njëkk ak ci Coupe du monde bi, di ko amal ak ñi nga xamante ñu di l'équipe de France foofee ca New Jersey. Xam ngeen ni nag tey lu ni mel moment bu rëy a rëy la, histoire tamit fas yéene ko bindaat, rawatina bu suñu gaynde yi jaaree fi ñu jaaroon ak équipe de France. Tey tamit gis ci ay image ñu bëri tamit, ma gis ñu partage benn image ñu ne tey na gaynde yi joué pour ki nga xamante ni moom moo di Pape Bouba Diop, Pape Bouba Diop bi nga xam ne dem si yàlla si moom en 2002.
Sénégal France moo dugaloon bi.
Moo dugaloon bi bu rafet ba, El Hadj Diouf passe ko passe bu jekk ba.
Pape Bouba Diop, waaw.
Voilà, passe ko passe bu rafet ba, Pape Bouba dugal ko. Donc tey joueurs yi tey dinañ jouer en même temps ak beaucoup d'émotion.
Waaw, bon, man pour man joueurs yi waruñu am benn pression quoi, te duñ ko am sax parce que ay professionnels lañ ba pare. Ñu ci bëri gis nga tubaab bi la ñuy football loolu, ay France yi lañ nekk, ñi nekk si xam nga. Donc en réalité li am solo rek mooy match yëpp ñoo yam, muy Coupe d'Afrique, Coupe du monde, équipe boo jàkkaarloo.
Waaye bi da cee neexati, man gis naa ay nit yu ne ñoom même bu ñu gañoon yeneen équipe bi, bii moom dañ ko gañe rek.
Non, c'est-à-dire xam nga man dama gëm man Sénégal dafa war a gagner équipe yëpp. Man loolu laa gëm, dama gëm ni équipe bi ñu am ni ñun, soudé bi ñu soudé, exemple, c'est-à-dire loolu moo indi Coupe d'Afrique.
Dëgg la.
Booloo bi ñu booloo, jàppante bi ñu jàppante.
Maa ngi ko wuti ndam.
Waaw, Sénégal lépp dafa divisé woon. Yëpp a divisé woon fii politiquement, te politique bi dem ba dugg ci vie privée nit ñi, dugg ci kër yi, tàqale jëkkër ak jabar, ay frères ñëpp. Mais moom joueurs yi ñoom, ndeysaan, loolu àggul si ñoom.
Wallaay.
Ñoom ñi nga wane seen patriotisme, wane seen gëm seen bopp, jàppante. Loolu moo indi ko def Coupe d'Afrique bi. Te loolu noonu gis nga force boobu noonu, ah mën na indi, waxuma Coupe du monde sax, mën na indi leneen ak leneen.
May bëgg tamit Sénégal tam ñu bañ a gaaw a xaadi. Ñoom tamit des fois dañuy gaaw a découragé trop bu ñu xoolee classement bi, wala des fois bu ñuy seetaan match bi, gis kenn ku def benn affaire, ñu ne kii dañ ko war a génne, dañ ko war a ñu ko war a convoqué, dañuy gaaw a découragé.
Non, nañ gunge gaynde yi, ñu jël Coupe du monde bi indi ko, c'est possible. Football kese la. Te ñun am nañ équipe boo xam ne équipe comme ni xale yi di wax woo koŋ. Donc kon loolu mën na nekk quoi, man loolu laa gëm.
Bu xeere. Bu xeere.
Point.
Man loolu laa gëm. Man dama gëm ni su ma lu ma jàkkaarloo maa la mën. Te loolu mooy sénégalais. Te ñun loolu la ñu yaree, te ñoom lu war nañ ko ñoom aussi tamit dañu waxante dëgg. Xoolal Sénégal nu mu jëlee coupe d'Afrique bi si Maroc, ak condition yi mu ko jëlee.
Wallaay wallaay.
Ah.
Ay loolu tamit El Hadj def na ci dem benn révélation, nee na ki mu doon waxal téléphone jour boobu, président Macky Sall moom moo ko wax ne ko war xale ñu ñëwaat, il ne faut pas que ñu abandonné. Nañu jouer te dañu war a gagner match bi.
Waaw, loolu day wane rek que Sénégal ci xolu ñëpp la ne. Que loolu aussi man dégg naa ko, gis naa ko muy circuler si réseaux sociaux yi. Et que lu ma gëm la, gëm naa ni Macky Sall mënul, Sénégal la am quoi. Xam nga, man xam nga wax naa la fii ne la man peut-être xëy na tardivement benn seetlu benn affaire, man bokk naa si ñi njëkk a taxaw ne Macky Sall, maa ngi jégalu Macky Sall.
Dëgg la de.
Bi ma ko njëkkee wax, ñoom ñëpp a tiit, dëkk bi ñu waa même waa APR sax dara na bett. Parce que man ni may xeexee la quoi.
Dëgg la.
Mais parce que dama gëm ni après da ngay comprendre bi affaire yi tourné ba fi mu agsi, da ngay comprendre ndekete ñun dañu nekkoon ci erreur bu rëy. Te bis bu ne Ousmane moom ci boobu moom may confirmer di ma seddal samay wax ci doxalinam, ci waxem, ci nekkinam ak Sénégal, ak ci comportement am, ak ci communication ak ni mu yàqee image Sénégal yëpp. Te loolu mooy loolu. Te bis bu nekk mu nekk bu rouge ba mu neex ko mu bleu. Donc Macky Sall, pour mu Sénégal di dund li muy dund actuellement nii, ñu nekk si coupe d'Afrique, problème am. Moom mu nekk mu bu nekkoon feneen sax, bu nekkoon feneen fu dul Maroc sax, day réagir. Man gëm naa loolu. Te moment boobu joueurs yi soxla woon nañ conseil boo ko xam ni kilifa.